Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit, ñu ngi leen nuyu, ku si nekk sa tur, di la ziar, di leen baal ak waaye di leen baal, di ñaan Yàlla buur bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Bu ñu jéggalee ba noppee, mu may ñu duñu mos ci daar ak duniya, waaye tamit lu nu gànnaayoo fële ci àllaaxira yomb na ko lool. Yàlla nu ko defal bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhudi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw buñ leen nuyoo, ñu jàng ñaanu ubbeeku bi te fas yéene ñëw ak yéen ci salaatu yu am solo. Waaye tey bi ci njëkk mooy bi gën a am solo, muy salaatul fatiha. Salaatul fatiha nag bari njëriñ lool lool lool. Dinañ ci ñëw incha Allah buñ jàngee ñaani ba pare. Waaye tamit di leen ñaan ngeen abonné ci page bi ndax waxtaan wi di gën a mën a yaatu, ndax nee naa leen njëriñ yi bari na, xam-xam bari na, naam xamuñu lépp, waaye mos nañ bu dee ñaar wala ñett sax ci yoonu Yàlla lu baax. Kon Yàlla nañu ko bokk. Bu ko defee ñu daal di jàng ñaan gi rek te indil leen salaatu bi insha Allahu rabbi fa tabarakallah. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Ihdina sirata almustaqim. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi arrahmani irrahim. A'zamtu alaykum ayyuha al arwaahu rawhaniyatu an tajibuni bis-samaa'i wa atuni bil muluki al ardiyatu wa zamaahu bi taahati bi haqqi barhatihin barhatihin karririn karririn tatlihin tatlihin tawraanin tawraanin masjalin masjalin basjalin basjalin tarqabin tarqabin barxashin barxashin xalmashin xalmashin xawtiirin xawtiirin xalnacuudin xalnacuudin barsaanin barsaanin kasxiirin kasxiirin namuusalaqin namuusalaqin barxayula barxayula baskaylaqin baskaylaqin xazmazin xazmazin anqalaliitin anqalaliitin xabraatin xabraatin qayaaha qayaaha kaydahula kaydahula samxaahirin samxaahirin samhaahirin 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 bikaxtawniihin bikaxtawniihin basaarishin basaarishin tawnashin tawnasin samxaabaruusin samxaabaruusin. Allahumma bixaqi kahkahiijin yactasin bal tasxas xawiilin amwiilin jalladin mahjaman halmajin waruudiyahin mahfayaajin bihizatika illa ma axadta samxuhum wa absaarahum xatta yatuni musrihiina taahihina li xadaai xaajaati. Subhaana man laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul bashir. Kon tasxiiru rawxaani yaa ngi na ak asmaul baraxati. Yàlla nañu Yàlla boole gaay ñu déggal ñu ba lu ñu yëkkati rek ñu ànd seeg ñun zahiran wa baatinan si barki sayyidil wujudi wa alami shuhudi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su jógee ci foofu, dañuy ànd ak yéen ci ñaan gi nga xamante ne moo di karaafilu, di xam-xamu mag ñi, di ñaan gu bari njariñ lool, muy auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma inni asaluka bi xurmati karafiilu wa kahfiilu wa rajiilu wa sahdiilu wa mahhiilu wa mahmiilu wa yuusala wa yafiilu an yatafiilu wa mutaradafiilu wa mahhiilu wa nawaiilu wa nuusayaiilu wa marafiilu wa ismaiilu wa riisaum farajiilu. Bismillahi alazim. Allahumma ya mutal ya saalihu ya mutataxaalihu ya malhuuta ya shahyuuta ya maliyatuusin ya kahbutuusin ya mustawtiyata ya mustakiita ya mustalnuun.
Ya xarxartar nuun, ya fan haryata wa yata, ya mustatiihu, ya mustaltafiihu, ya Allah, ya shatawiyata, allahumma ya mutal ya saalihu. Kooku mooy karafilu. Moom bari na njariñ lool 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 lool. Daan ngeen dégg sunu waajur wa sëñ Mbay Njaay Ismulaayil Azam di ko baamtu lu bari balaa muy def émission, di leen ci wax lu bari. C'est pas pour samante, du samay wax, waxi kilifa yi la. Suñ jógee si ñaan googu yi tamit, dañu daal di jàll ak yéen si ñaan gi ñuy wax kafaaka di faatixu tawret. Ñaan gi bari na njariñ lool, waaye moom si bi ma jàngal te it bari nay version lool, waaye bi mu ñu gën a miinal rek lañuy dikk ak yéen, muy bismillahi rahmaani rahim. Kafaaka rabbukam yakfiika waakifatan kafka fahaaka kaminun kaana min kalakin takarkarran kakarin alkarru fi kabadin taxkumu mashakikatin kalat lakal kalaki kafaaka ma ba kafaakil kaafu kurbatuhu yaa kawkaban kaada yaxki kawkabil falak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ginnaaw bu ñu jàngee ñaan yi ba pare, Yàlla ñu Yàlla boole defal ñu ko ay yiw, séddalil ñu ko ci sunu réew mii di sunu gaal, Yàlla def ci jàmm, boole xol yi ba nit ñi doon benn. Naam yombul, waaye yomb na ko moom Yàlla, kon Yàlla nañu ko yombalal. Tey nag bu ñu jógee ci foofu, dañuy ñëw ci salaatu bu njëkk bi ñuy dugg ak yéen di salaatul fatiha. Salaatul fatiha nag bari na njariñ lool lool lool, waaye ñu gën koo xam ci taaliba cheikh yi. Ku fa tabaarakallaahu, dañuy ñëw ci salaatul fatiha, buñ paree ci moom indil leen njariñam. Naam njariñ yi du jeex, waaye ñu indil leen ci as lëf ba ngeen xam ni am nay njariñ, te yaakaar naa njariñ yi ku ko déggee dina la jariñ, te it bu la jariñee Yàlla nanga ci jariñu ci barki Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Xanaa lan mooy salaatul fatiha? Salaatul fatiha mu ngi noonu di wàcc di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa annaasiri alxaq bilxaq walhaadihi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Kooku mooy salaatul fatiha. Mu ni salaatul fatiha nag bari na njariñ lool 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 lool. Talsamu salaatul fatiha nag moom tamit di talsam bu wér bu am doole, di aj lasa gasu gam shashun xash mashun xash mashun. Koo koy talsam bi dafa xaw a naqari jàngit nag, naan aja xay aj lasa gasu aj lasa gasu gas sashun gam sashun gas mashun gas mashun. Dafa xaw a naqaree jàng. Talsam bi nag ñii nee nañ poids misigam 7694 lay jàpp, ñii ni 7706 lay jàpp. Bari nay version ak ku ci nekk ak li nga ci wax. Ba fa tabarakallahu, képp ku ko ci gis rek ak ni nga ko liggéeyee, Yàlla na la ci Yàlla defal fatxu ba nga gis ko. Mu ni nit ki nga xamante ni dinay werd salaatul fatiha, insha allahu rabbi, ku koy jàng lu bari lu bari lu bari, waxul buntu bu njëkk bi rek, mu ni ku koy biral ci sa làmmiñ lu bari moom salaatul fatiha, Cheikh Ahmada Tijaan nee na yow safara moom danga koy dégg rek waaye doo fa jaar mukk. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñi am te ni dañoo am sirru salaatul fatiha ba duñ jege safara mukk. Mu ni ba tey ku bëgg ubbeeku bu rëy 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 rëy, ubbeeku ci lépp, Yàlla ubbil la sa buntu yépp ci lépp. Bu boobaa nag nga bëgg tamit Yàlla may la chance, may la xéwal, may la siiw. Naam du jàmmi boroom, waaye nag siiw bu ànd ak jàmm ak salaam, ba Dara du la ci topp. Muy defal lii, bindal salaatul fatiha, nga bind ko 498 fois. Soo ko bindee 498 fois, nee na nga jël ko nga def ko saafara. Saafara soosu nga ciy togg bis bu nekk, nga jënd pitax bu weex. Boo ko amul nga am ginaar gu weex rek, Yàlla bari na sutura. Nga jël ko nga def ko di ko ko toggee chaque guddi, di ko lekk guddi ba guddi ba mu mat 19 jours. Chaque guddi kon 19 pitax nga lay doon wala 19 ginaar yu weex. 19 guddi boo ko lekkee ba pare nag, da ngay jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih 489. Soo paree nga bind, nga jàng yaa fataahu 3423. Ñu bamtuwaat ko. Soo bëggee am chance wu rëy, am wërsëg wu rëy, siiw moos te mu jig la, doon sa njiglaay, surtout ñi nekk ci réseau yeeg yooyu, nga bëgg siiw siiw bu la jaaxal, bu la am te dafay nekk sa njiglaay, defal lii, bindal salaatul fatiha. Nee na bu la neexee sax jarul ngay bind salaatul fatiha bi, bindal allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliqa. Moom rek boo ko bindee 489 nga bind, nga def ko saafara moom tamit, di ko toggee pitax chaque guddi ba muy 19 guddi. Guddi gu nekk benn pitax nga ciy def, toggee ko saafara si, di ko xewalu. Boo ko xewaloo ba pare nga zikkar guddi yooyu, guddi gu nekk nga zikkar allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatiha 489. Soo paree nga teg si yaa fataaxu 3423. Insha allahu rabbi, ku ko def Yàlla dina la siiwal, Yàlla dina ubbi say buntu wërsëg, Yàlla dina la may xewal zahiran wa baatinan, te it Yàlla dina la may mucc tànge, kaaraange gu doy waar ci barki salaatul fatiha. Ponk ñaareel bi mooy lépp loo bëgg wala nga bëgg koo régler, muy problème bu mu mënti doon, nga bëgg Yàlla saafaraal la ko ci 7 fan. Iyaaka summa iyaaka, mu ni képp ku am problème nga bëgg koo lijjanti, Yàlla sottil la ko ci 7 fan, mu ni defal lii. Ana lan ngay def? Dangay def ñaari ràkka. Ràkka bi bu nekk nga jàng fatiha ak saar wala neex. Boo paree nga zikkar salaatul fatiha 70 fois, fatiha 120 fois. Soo commencé loolu nag, riyaada lay doon, bisub dimanche lay tàmbali. Soo defee loolu ci guddi gi bi comme bisub samedi ci guddi ba seddi dimanche, dimanche boo xëyee nga jàng salaatul fatiha 120 fois, fatiha 120 fois, nga jàng talsamu salaatul fatiha bi 1099 fois bu njëkk bi. Altine nga jàngaat fatiha, salaatul fatiha 120 fois, fatiha 120 fois, nga jàngaat talsam bi 1099 fois. Talaata nga jàngaat ko noonu, fatiha 120 fois, salaatul fatiha 120 fois, talsam bi 1099. Mercredi nga jàngaat ko 120 fois moom salaatul fatiha, fatiha 120 fois, talsam bi 1099. Talsamu salaatul fatiha bi may ko soxla rek, boo ñu woowee incha allah dinañ la ko bindal jox la ko sama, wala nga dem si ñi ma gën a jege, sama mbokku lasraar yi dinañ ko am incha allahu rabbi, dinañ la ko baaxee. Noonu nga koy def ba bis yëpp jeex, ba muy 7 fan. Bis bu nekk rek da ngay jàng salaatul fatiha 120 fois, fatiha 120 fois ak talsam bi, talsamu salaatul fatiha bi 1099 fois incha allah. Mu ni doo ko defee incha allahu rabbi di nga am mbégte moos te doo ci am benn dut ci barke kun fa yakun. Moom Yàlla moo koy def ci diirub semaine incha allahu rabbi. Riyaada bi bu jeexee Yàlla faj say aajo. Ñi koy am na ñi nga xam te ne mag yi koy duggee sax xalwa, man gis naa mag mu koy duggee xalwa, sama benn magu daaka bu koy duggee xalwa di sama kilifa gu baax, maa ngi koy ziyaara, muy Cerno Bachir Diallo, maa ngi koy ziyaara lu bare bare bare. Ñetteelu ponk bi mu ni loo mënti bëgg Ak problème boo mënta lijjanti nga bëgg Yàlla sottil ko, defal zikaruk salaatul fatiha
1111 fois. Mu ni wallaahi lu gaaw la lool.
Si barke kun fayakun day résoudre problème boo bu la
jaaxal. Werdal salaatul fatiha 1111 fois. Boo ko defee, insha Allahu rabbi, di nga si gis
njariñ bu gaaw a gaaw a gaaw
a gaaw a gaaw a gaaw.
Mu ni nag boo bëggee am
connaissance, am xel mu sell,
am di jàpp jàpp bu gaaw,
loo gis jàpp ko,
mu ni na nga def lii, bindal lii nga def ko saafara. Dimanche ngay bind allahumma salli ala
sayyidina Muhammadin
il fatihi ma ughliqa wal qaatili ma sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadihi ila siratika al mustaqim wa ala alihi
haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Nga boole ko saafara
si daal di bind allahumma salli ala sayyidina Muhammad
fa fahamnaaha
Sulaymana wa kulla ataynaahu hukman wa ilman.
Moom ngay jël boole kook allahumma
salli ala sayyidina Muhammad. Bu fekkee ne da ngaa bëgg di jàpp lu gaaw, ñi nga xam te ne kiis lan bëgg wala yi ni mel,
mu ni defal 77 fois le verset moom
salaatul fatiha, nga defaat 77 fois fa fahamnaaha Sulaymana wa kulla ataynaahu hukman wa ilman, ñoom fois.
ñaar bu ne 77
Altine nga bind
il fatihi lima ughliqa
77 fois, nga bind laduna ilman 77 fois.
wa allimna min
Mardi nga bind
wal qaatili ma sabaqa
77 fois,
teg si wa allama aadama
al asmaaha kullaha 77 fois.
Mercredi muy àllarba nga
bind
xaq al xaq bil xaq
77 fois, nga bind
sa nuqri'uka fala tansa
77 fois. Alxames nga bind
Alxames nga bind wal haadihi ila siratikal
mustaqima 77 fois,
nga teg si alamal insaan
ma lam ya'lam 77 fois.
Àjjuma nga
bind wa ala alihi xaqa xadrihi
77 fois, nga teg si aalimul aybi
wa shahada 77 fois.
Samedi nga teg si wa miqdaaril azimi 77 fois, daat si teg rabbi israh li sadri wa yassir li hamri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli 77 fois. Nga jaxase ko ak lem di ko naan suba
ak ngoon, insha Allahu rabbi. Mu ni képp ku ko def bi iznillahi taala, loo jàng xam ko, loo gis jàpp ko si lu gaaw, insha Allah. Ñiy wax kiis kiis ku mat kiis a ngi noonu, muy salaatul fatiha. Ñu séddale
la ko si bési di juróom-ñaari fan yi ak ñaar
yi muy àndal, bu si nekk 77 fois nga koy bind.
Soo ko defee, insha Allahu rabbi,
mu ni Yàlla dina la may xel ba loo jàng xam ko, loo gis xam ko, loo dégg xam ko, insha Allahu rabbi. Yàlla dina neexal sa xel bi lool.
Mu ni boo bëggee nag wàllu mahabata,
nit ñi ku la gis bëgg la, ba ku la
ba ku la gis sopp la, nga am sens lool
si yahud yi ak nasaraan yi, mu ni bindal
salaatul fatiha juróom benn yoon, juróom ñaareelu yoon
bi nga ubbi miim yépp,
miim bu si nekk astaghfirullah. Mu ni fatihatul
kitaab ngay bind juróom-ñaari juróom benn yoon, juróom-ñaareelu fatihatul kitaab bi nga ubbi miim yépp, miim bu ci nekk biir miim gi.
nga def salaatul fatiha si Moom fatiha gi. Soo paree nga wat sa bopp
ba mu set wecc nel, maanaam nga wat ko nel bu set wecc, jël saafara si di ko ci diw, insha
Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Soo nga dem loolu nag 17 fan
paree la lay def.
Bis boo diwee ba pare
rek da ngay jàng 99 fois salaatul fatiha, daal di jàng fatiha 100 yoon.
Incha allahu rabbi.
Ku koy def, nit ñi dinañ la
sopp lool, di nga am mbëgte
ci sa bopp, nit ñi dinañ la
bëgg lool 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 lool. Mu ni nag boo bëggee faj feebar boo xamul
ak maladie bu mu mënti doon, feebar bu mu mënti doon, moom salaatul fatiha, mu ni récite,
mu ni bin jàng ko 41
fois. Soo ko jàngee 41 fois moom salaatul fatiha,
nga tëfli ko ci karité, di ko foroote,
incha allahu rabbi, wala nga koy maase, day dindi fatiguement général,
feebaru yu óom yax
yépp da koy dindi bi
iznillahi taala.
Mu ni tamit képp ku ko bind juróom-ñaari yoon ci këyit,
def ko téere, def ko ci ndox, naan ko,
day faj biir, gaaw na lool ci biir bi metti. Ñooñu yéen ñi nga xam te ne ngeen di jàmbat biir,
mu ni bindal salaatul fatiha
juróom-ñaari yoon, def ko ci ndox,
di ko naan, insha allahu rabbi. Nee na même nit ku ñu poisonné sax,
boo ko bindalee jox ko, insha allahu rabbi, mu faj ko ci saasa, ci kattanu Yàlla ak war may alquran.
Mu ni boo bëggee nag jubbanti nit ku jubadi, nga am sa doom mu nekk
ci yoon bi nga xam te ne neexul Yàlla, wala muy tux wala muy naan, nga bëgg Yàlla jubbanti xolam, wëlbati xolam ba teg ko ci yoon wu jub bi, teg ko ci pied droit, insha allahu rabbi, mu ni bindal salaatul fatiha
90 fois, 12 fois, 92 fois, nga def ko saafara di ko naan.
Soo paree ngay zikkar chaque jour
90 fois chaque prière, bis julli bu nekk, boo jullee bu nekk nga def ko une semaine, insha allahu rabbi. Mu ni boo ko defee di
nga changé ci lu gaaw lu gaaw.
Te nee na insha
allahu rabbi, ñi koy def ñépp, ñi koy def ñépp,
la plupart
balaa ci semaine bi di nga gént sallallahu alayhi wa sallam, mu lay muy wëlbati sa xol ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Buntub juróom-ñetteel bi, mu ni boo bëggee am gis-gis wala ngay Yàlla wan la lu nëbb, mu ni zikkaral astaghfirullah
100 yoon, salaatul fatiha 100 yoon,
guddi gu nekk balaa ngay tëdd. Mu ni
insha allahu rabbi, soo tëddee
Yàlla dina la wan lu nëbbu. Seen mbokk, seen xarit,
seen doom
di Serigne Pam Ndiaye Ismulaayil Azam Serigne Mbaye Ndiaye Ismulaayil Azam moo nekkoon ligne bi.
Ibnu seen ak yéen ci
Lu fi jub rek ngeen xam ni màggub Yàlla
buur bi tabaaraka wa taala la ak mbaaxam, waaye tamit lu fi dëng ngeen xam ne matadik seen rakk ju
tuuti ji la. Di leen jéggalu, di leen jéggal, di ñaan Yàlla ngeen abonné
ci page bi ndax ñuy gën a mën a egg ak yéen
fu ne. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indi loon ci njariñu. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammadin al-fatihi lima
ughliqa wal qaatili lima sabaqa an-nasiri al-haqq bil haqq
wal hadihi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
Inna Allaha wa malaikatahu
yusalluna ala an-nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu taala
alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Subhana rabbika rabbil
izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fi al-akhirah wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil
alamin.